Maa ngi lay nuyu di lay ziar lu bare bari. La fois passée dafa am benn vidéo bu ma dugaloon, mu nekk benn vidéo de caricature, ma jëmale ko ci le président du parti Pastef, Ousmane Sonko. Bi ma ko dugalee nag, am na ci ñoo xamante ne rafetlu nañ ko, kontaan ci trop, ba doon ci poser ay questions pour yokk seen xam-xam mu jëm ci wàllum gëstu, maanaam ay recherche. Mu am ci ñeneen ñoo xamante ne nag rafetlu wuñ vidéo bi. Am na ci ñoo xamante ne yegg nañ sax ba yëkkati ay kàddu yu jëm ci wàllum xaste di ko teg ci sama kaw. Waaye nag àdduna l'unanimité kenn amu ko, maanaam nga wax ñëpp dëppoo ci li nga wax, suñ borom sax amu ko. Donc bu fekkee ne peut-être dafa am keneen koo xamante ne bokkut ak man gis-gis, dama koy accepter teg ci di ko comprendre. Tey nag ñëwuma fi pour di tontu ku ma saaga wala ku ma xas wala ku sax apprécier li may def, parce que ku nekk ci réseau yi aussi, conséquences yi ci nekk, moo xam yu positif moo xam yu négatif aussi, il faut prêt pour l'assumer. Mais dama ñëw tey pour wax la lu yombal sa dund, donte ne aussi dinaa andi ay éclaircissement ci pourquoi ma caricaturer Ousmane Sonko. Tey dama ñëw pour wax la lu yombal sa dund. Tey dama ñëw pour waxtaan ak yow ci yow miy gañe 10 dërëm par weer, nan ngay mën a def bay gañe 100 wala 50 par weer ci loo xamante ne doo ko sàcc, doo ko luubal, waaye alal ju lew lay doon. Tey dama ñëw pour wax ak ndongo daara yi nga xamante ne dañuy rechercher, maanaam dañuy gëstu lu jëm ci wàllum par exemple alxuraan, sababu nuzul ayat, taarifu ayat yi, tafsiru ayat yi, yépp dama ciy ñëw ci siira, fiq, tawhid, naka ngay mën a def ba yokk ci sa xam-xam ci lu yomb, jaarale ko ci intelligence artificielle. Ab tailleur nga, da nga soxla ay modèles yu bees, watkat nga, dawalkatu jakarta nga, élève nga, da ngay jàng di am note yu bon ay 9, 8, 7. Tey dama lay ñëw andi la loo xamante ne dinga ci mën a amee ay notes yoo xamante ne yu kawe lay doon. Dinga ci raw aussi sa bépp moroomu élève boo xamante ne li may wax tey ci vidéo bi xamu ko. Su ma gënee résumé, tey dama ñëw waxtaan si ak yow ci loo xamante ne day yombal sa dund ci lu facile. Bala may ñëw ci lool nag, damay waxtaan tuuti ci xam-xam ci ñi nga xamante ne bokkuñu ak man gis-gis, ginnaaw bi nga xamante ne partagé naa benn intelligence artificielle ci caricature boo xamante ne dama koo def ci Ousmane Sonko. Question yi nag bari na, mais nag mënuma répondre question yépp, donte ne aussi baaxoowuma di répondre question, mais peut-être ñi nga xamante ne bokkuñu ak man gis-gis wala yëkkati nañ ay kàddu yu xaw a tàng jëmale ko ci man. Bu doon man maa toog di la seetaan wala boog di seetaan ki ma xas wala ki nga xamante ne peut-être saaga na ma, man Sëñ Fallou ma seetaan kooku noonu def la même chose, même réaction lay am, mais nag peut-être ni may agir dina wute trop, mais nag réaction bi benn lay doon. Beneen bi ci topp aussi, naka la ñuy jëfandikoo intelligence artificielle pour mu mën a changer sa dund? Yow mi nga xamante ne da nga koo bëgg a jëfandikoo, li ngay def lu simple la, soxlawut ay diplôme yu rëy nag. Bu la fi kenn sonal ka ne bala nga koy jëfandikoo da ngay am ay diplôme yu rëy, muy benn. Ñaar aussi, da ngay làkk nasaraan bu jub. Dinaa fi def ay erreuru nasaraan, won la que ne munta changer lu toll ni tarfatal ay ni ci résultat bi nga xamante ne da nga koy jot. Donte ne aussi concept yi nekk na loo xamante ne c'est beaucoup plus compliqué. Léegi ki nga xamante ne day was jën, dawalkatu jakarta bi, ñawkat bi, naka lay mën a def ba jëfandikoo intelligence artificielle pour yokk ay client? Nañ jël dawalkatu jakarta bi, ñëwal Google nga bind Chat GPT, wala nga dem Google Play Store nga bind Chat GPT, nga téléchargé ko. Moo nekk ni mooy bi ngay gis nii, baal ma moon na wala image bi nii la mel bii, mais nag nii la mel exactement sax, nii mooy bii nii, ma gën la ko wan, bii la.
Boo duggee Google Play Store bii ngay gis, nga télécharger ko incha Allah, wala nga ñëw sa Google seulement nga télécharger ko. Boo ko télécharger, li nga koy wax mooy créer-moi de carte visite pour mon taxi moto. Ok, nga bind numéro de téléphone, numéro de ndongo daar yi dinaa ñëw ci yéen aussi, sababu nuzul yeeg tafsir yëpp naa ñëw incha Allah. Télé aspecté télé numéro de téléphone, bind sama numéro de téléphone 375 539 5326. Ok, adresse ma bindal ko Diourbel, Diourbel Medinatul, Medinatul. Maa ngi ziar sama mbokk Diourbel waa yépp. Bu ko defee fii ChatGPT daf may créer sama benn carte de visite boo xamante ne man dawalkatu Jakarta bi la. Léegi nañu xaar tuuti mu kii ko. Créer na carte de visite bi, moo nekk nii. Numéro de téléphone bi moo nekk nii, 375 539 5326. Donte itamit premier résultat bi lu ci ëpp dafay def erreur ci wàllu photo yi, mais dinaa la wax naka nga koy résoudre. Moto taxi Diourbel Medinatul moto service, lii moom nga am. Léegi li ma koy wax mooy créer une autre. Bu ko defee damay créer beneen. Su ma créer carte visite bi ba noppi, damay jël carte bi ni ma ko créer nii, ma yóbbu ko fi nga xamante ne dañ koy sotti. Gis nga, créer na ma ko, defal ma ci numéro bi, yóbbu ko fi nga xamante ne dañ koy sotti, ne ko photo bi laa bëgg nga génneel ma ko. Mu defal la ci ay photocopie yu baree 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 bare bari. Feuille bu ci nekk mën na cee def plus ou moins 20 wala 15 yu mel nii, nga daggate ko, téye ko ci sa pochette. Bépp client bu yéeg ci sa moto ba wàcc, nga jox ko ko. Heure boo amee soxla woo ma, sama carte ngi nii. Client boo jël rek ne ko jàbb carte bi, da jaaykatu jën nga, jaaykatu lujum nga, def ko nii. Client bu ñëw bay dem, nga jikkati carte bi jox ko ko. Loo soxla pour yow la. Jaratu ngay dem ci kenn naan ko defaral ma carte, defaral lii. Boo demee juróom ngay fay 10 dërëm, ñu photocopier la ko. Bu la neexee itamit mën nga dem Twitter wala X. Da ngay télécharger Twitter wala X, Google Play Store ngay dem nga bind X. Boo ko defee ba noppi, da ngay dugg ci Grok moo nekk nii. Boo duggee, la même chose laa koy wax, maanaam mu créer ma benn carte d'adresse wala carte de visite, je ne sais pas nan laa koy mën a tuddee. Bu ko defee carte boobu moom laay xel di jëfandikoo képp ku ñëw. Gis nga Grok bi sax li muy créer moo gën a rafet ni li ChatGPT di créer. Taxi moto, bind ma sama numéro de téléphone, Diourbel Médinatoul. Gis nga lii ni mel nii, képp ku yéeg ci sa moto ba wàcc jox ko ko, dalay créer yeneen opportunité ba heure bu soxlaa day ñëw directement woo la, nga daw fekk si ko fa. Li nga doon am mu nekk lu néew, mën na nekk lu multiplier wu. Photo bi itamit mën nga koo def sa image WhatsApp wala leneen ak leneen. Lu simple la. Gis nga xeet yi mu créé nii. Bu la neexee aussi nga def ci drapeau Sénégal, Diourbel Médinatoul moo nekk nii. Maa ngi ziar waa Diourbel yëpp. Lii di nga ko mën a kii. Bu fekkee restaurant nga, mën naa créer beneen boo xamante ne pour restaurant la. Yow mi yor restaurant bëgg di def ay carte visite, mën nga jëfandikoo Grok pour mu nekk benn possibilité boo xamante ne gis nga yu rafet la ma créer fii nii ci wàllum restaurant bi. Gis nga defal la sa numéro de téléphone. Gis nga taxi moto service, li ma bind moto moo tax, mais bu la neexee restaurant bi mën nga ko tuddee restaurant bëgg Fàllu, restaurant bëgg Sonko wala leneen ak leneen. Mën naa ko wax sax avec photo de Ousmane Sonko, maanaam wax ko mu defal ma ci benn photo Ousmane Sonko pour carte yi nga xamante ne dama koy joxe. Bu ko defee yow mi nga xamante ne patriote nga, di nga mën a am benn possibilité Pour di attirer sa mbokku patriote yi, mën a am ay carte de visite yoo xamante ne photo Ousmane Sonko moo ciy nekk, pour nga mën a gën a kiiwal sa. Gis nga fii créé na ma ay photo yoo xamante ne Ousmane Sonko la. Gis nga, pour Diourbel Médinatoul, pour sa carte de visite, pour képp koo xamante ne dafa bëgg a ñëw lekk si, wala da nga yor moto Jakarta wala leneen ak leneen. Am na ci beneen aussi buy wuyoo ci turu Gemini. Gemini, da ngay dem Google seulement nga bind Gemini, moo nekk nii. Gemini bi aussi mën na créer, mën na def lépp. Am na ci benn ñeneen ñaar yoo xamante ne tamit dinaa la ko wax, yu ama am importance la. Léegi nañ ñëw ci sama mbokk ndongo daara yi wala élèves yi en général. Nañu ñëw laaj ko mu taril ñu sóoratu Yuusufa. Léegi fii après dañ koy poser question ci wàllum sababu nuzul. Mu ne ma sóoratu Yuusuf hiya fii sóorati makkiya, saar bi Màkka la, wa adadu ayatiha, te limu aaya yi 111 la, ila axirihi. Bismillahi rahmaani rahim. Alif lam ra tilka ayatul kitabil mubin. Inna anzalna qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun. Nahnu naqussu alayka ahsana qasasi ma awhayna ilayka hadha qur'an wa in kunta min qablihi la minal ghafilin, ila axirihi. Léegi naa ñëw par exemple laaj ko mu tafsiral ma aaya bii nii, alif lam ra tilka ayatul kitab. Fii lim ko wax mooy mu defal ma tafsir bi ci làkku wolof. Nañ xool naka la ma ko tafsirale ci làkku wolof. Mu neel ma alif lam ra, ay mbind yu xóot yu jëkk ci aaya yi. Détails yi ñëwal na ma ci détails yi nii. Ñi ngi ko wàccee ci làkku arab. Alif lam ra tilka ayatul kitaabil mubin inna anzalnahu qur'anan arabiyan, maanaam alquran ñu ngi ko wàccee ci làkku arab. Léegi naa ko posé benn question, mu defal ma traduire bi en français, wala ma soxla benn xadis. Yemu ci, daf ma andil benn vidéo, mu ne ma Cheikh Ahmad Taha Sougou en tafsir en wolof. Mu andil ma sax benn vidéo boo xamante ne dama koy mën a jëfandikoo pour dem déglu ji tafsiru sóoratu Yuusufa ci làkku wolof. Su ma ko soxla woon ci arab itamit, noonu la ma koy bindal en arabe. Léegi naa ko wax mu defal ma tafsir bi ci arab. Élève bi ñu jox exercice xamul naka lañ koy defee, dinaa ñëw ci yow. Fii mu ñëw na ma sóoratu Yusuf hiya sóoratu saaniyatu ashara fii quraanil hakim, ayatu saani. Defal na ma tafsir bi. Gis nga, faaw ma arrêté ko. Tafsir bi la may defal carrément, wax ma sababu nuzul yeeg aaya yeeg yëpp dama koy wax. Isxaalu Yusufa li abihi mooy tabdiu xissat bi xadiisi Yusuf alayhi salaam maha walidihi Yanqub alayhi salaam ila axirihi. Ni da lay ñëw defal la tafsir bi yëpp. Kon yow mi nga xamante ne ndongo daara mën nga koo jëfandikoo. Ba tey ndongo daara bi mën na jëfandikoo beneen buy wuyoo ci turu Perplexity IA la tudd, moo nekk nii. Demal Google nga bind Perplexity IA wala nga dem Google Play Store, di nga ko mën a am. Mooy bii nii. Su ma ko posé aussi la même question bi ma posé ñii, daf may andil, mais nag bii moo gën a garaaw. Pourquoi? Naa ko posé même question, naa ko wax mu réciter ma suuratu Yusuf Perplexity ci làkku arab. Léegi yow xoolal fii. Fii daf ma andil suuratu Yusuf, donte ne andiwut yëpp, boo bëggee mën naa continuer. Yemul ci loolu, foo xoolee fii daf ma andil ay source yoo xamante ne dama fay dem pour mën a am suuratu Yusuf.
Maanaam dalay andi réponse bi, andi la ay sources. Yemul foofu, boo ñëwee ba ci suuf dalay andil quelle est l'importance de la sourate de Youssouf, maanaam njariñu suuratu Yusufa ci alquranul karim. Détail yëpp dama koy andil. Mi ngi tudd Perplexity. Demal Google nga bind ko, wala nga dem Google Play Store, di nga ko mën a am. Bii nii benn la. Bu ma ñëwee fii Gemini itamit mu posé ko la même question, dama koy répondre. Léegi naa ñëw ci élèves yi nga xamante ne bu ñu leen joxee exercice, da ngay dem ci sa mag naan ko grand, kiyel ma exercice, mu lay chantage. Li ngay def lu simple la: jëlal exercice bi nga photo ko. Fii am naa benn exercice boo xamante ne moo nekk nii. Léegi lu ma koy wax lu simple la: corrige cet exercice. Photo bi ngay dugal, boo noppee nga ni ko corriger exercice bi. Corriger na ko, mu ne voici les corrections de l'exercice: 5 plus 3 égale, mu defal ma 8, 3 plus 5. Correction exercice yëpp a ngi nii. Da nga soxla benn leçon ci wàllum ban leçon waaye révolution industrielle. Ok, nga ne ko donne-moi l'histoire de la révolution industrielle. Dammi la storia della rivoluzione industriale del 1789. Ok, 1789, bu fekkee juum ma, moo nekkoon vers 1750, 1789. Révolution industrielle, révolution française, bu français mooy 1789. Léegi fii damay expliquer les origines de la révolution industrielle. Léegi nañu imaginer école lañ la wax nga def ay recherche ci wàllum révolution industrielle, moo nekk nii. Bu fekkee soxlawoo pour mu defal la ay points yi nii, mën nga kon éliminer les points yu rëy yi nii, da koy éliminer. Ci tënk daal, ku nekk mën na koo jëfandikoo. Yow mi nga xamante ne peut-être da ngay def ay wàllum TikTok ak yooyu noonu, mën nga di ko jëfandikoo. Ku la yónnee message WhatsApp, laaj la ay produits, yónni ko sa carte visite, benn image lay doon, image bi ci téléphone bi lay des. Yow mi dawal jakarta, yow mi was jën ak loo mënti def, yow miy créer des contenus, mën nga koo def. Léegi bu fekkee ne étudiant bi dafa soxla par exemple histoire de la révolution industrielle, bu fekkee am nga ChatGPT 4, muy 4 bi, muy ChatGPT 4 bi, mën na la jox aussi source yi, parce que da ngay bind cerca. Boo bindee cerca bi, recherche bi dafay nekk recherche actuelle, c'est-à-dire da lay jox réponse, jox la aussi d'autres informations. Nañu yónnee. Bu ma bindalee ba noppi, nga xool, damay andi source bi. Source bi moo nekk nii, moom la ma defal nii. Bu ko defee, su ma bësee ci source bi directement, damay yóbbu ci fan la jëlee information bi. Moo nekk nii ci benn page bi, xaw ma nan la tudd la, ci italiano la ma ko andil, man maa ko def. Su ma neexee aussi mën naa changer langue bi. Les origines de la révolution industrielle, détail yëpp ngi nii. Gis nga les images, les origines de la révolution industrielle moo nekk nii. Su ma ñëwoon ma posé ko Perplexity itamit, day def la même chose, damay jox les sources, jox ma aussi les informations nécessaires pour comprendre l'histoire de la révolution industrielle. Moo nekk nii, tous les informations moo nekk nii. Kon élèves yi nga xamante ne ñi nga xamante ne ay élèves lañ, mën nañ ko jëfandikoo. Dama lay joxaat beneen. Bu fekkee da nga bëgg di créer ay image, maa ngi jégalu, bu fekkee da nga bëgg a créer image, jóge ci image bi, image bi nga def ko vidéo, mën nga jël beneen buy wuyoo ci turu Leonardo IA. Ñi ma doon wax Sëñ Fall, lu tax jëloo sa papa wala sa yaay? Mënoon naa koo def. Moo nekk bii ngeen di gis nii, Leonardo IA la tudd. Bii mën nga koo jëfandikoo pour di créer des images yoo xamante ne ci wàllum intelligence artificielle lay wax. Su ma neexee mën naa jël sama photo papa andi ko fii, créer ko, mu nekk loo xamante ne luy am njariñ lay doon. Kon à part.
Comme ni ma defoon la fois passée, def ay images mu nekk des images de caricature, donte ne aussi caricature yi, man li ma jàpp mooy li ma def nekkul loo xamante ne lu garaaw la. Ni ñu ko defee Ousmane Sonko, noonu lañ koy defee le pape François mi nga xamante ne j'ai beaucoup de respect sur lui. Noonu lañ koy defee le président Donald Trump, le président Emmanuel Macron, le président Vladimir Poutine. Ku nekk dañ ko koy def ci àdduna, ku nekk dañ ko koy def. Bu fekkee photo Ousmane Sonko bi mu nekkee ci piscine bi aussi, respecté naa ko, parce que ci diine dañ naan awra nit ki dafay commencer ci jumbax jëm ci suuf. Li nga xamante ne moom laa wone mooy mu nekk ci ndox mi, mais amu ci benn anam boo xamante ne wone naa ko mu nekk ci image boo xamante ne bu xaw a ñàkk teggin la. Mais nag ku nekk ak ni nga xamante ne noonu ngay gisee. La fois passée ci fin bi lii yëpp expliqué naa ko, mais peut-être ñu ci bari gisuñu ko woon. Mu nekk benn vidéo boo xamante ne bu spécial la, moo nekk numéro 2 ci li ma defoon la fois passée. Mën nga koo jëfandikoo, mu nekk lu lay jural njariñ yu baree bari. Mën nga jëfandikoo ChatGPT, mën nga jëfandikoo Grok, mën nga jëfandikoo Gemini, mën nga jëfandikoo Perplexity, mën nga jëfandikoo Leonardo IA. Teewul itamit am na ci yeneen yoo xamante ni yu gën a garaaw la. Mais nag voilà, ñu continuer itamit ci wàllum recherche yi. Kon ma jox la dig daje ci beneen vidéo. Je ne sais pas aussi vidéo bi naka nga ko gisee. Ma jox la dig daje ci beneen vidéo ak yeneen recherche yoo xamante ne dañ koy àndandoo ensemble. Merci beaucoup, à la prochaine.